Kaay ne ko may ma ma yeggali, may ma ma yeggali. Dama ne la kàddu yi nga xam ne kon moom la Sori Kaba kon yëkkati woon ci troisième mandat ba day, waaw, maanaam ne Macky Sall amul sañ-sañ am troisième mandat. Waaw, loolee la Moustapha Diakhaté wax ba tax ñu daal di koy dàq nag moom président de la République day moom moo def lu mel. Moustapha Diakhaté yemu ca, ndaxte nee doxalin bi nga xam ne maanaam moom la président Macky Sall kon di doxalee nii, sa démarche, waaw, la koy jural daal du nekk am tur gu baax. La démarche du président de la République est contre-productive. Président Macky Sall daal di génnee ab décret 2019 18 00 du 28 octobre 2019 daal di kon dàq Moustapha Diakhaté. Dama ne la Moustapha Diakhaté day nekkatul ministre conseiller. Allahu akbar, la ilaha illallah. Réew mi quotidien ne dama ne la troisième mandat ba day dafa dina victime, wàccee dina keneen ginnaaw Sori Kaba. Moustapha Diakhaté day troisième mandat ba yóbbu na ko. Le Quotidien yéene kaay ne fekk Moustapha Diakhaté tamit kàddu yi nga xam ne moom la yëkkati day météo opposant du ànd ak nguur ga de. Déedéet, li tax nag ba Macky mi lee daal dina libéré kon Diakhaté. Boog soobi di ne tere bi nga xam ne nag maanaam ñu ngi koy tere kon troisième mandat ba, waaw, Macky Sall day mbirum ci móori nag jaay doole bi wàllum dictature ah muut mbaa moot la bëgg indi ne kon ca biir këram ga. Ndaxte ginnaaw Sori Kaba, Moustapha Diakhaté day, waaw, patron APR day daal dina koy yéen nag yat wax. Les ko yéene kaay ne dëgg la, yat wa day Macky Sall daal dina koy yéen nag Moustapha Diakhaté bi lée. Les ko yéene kaay ne mais Moustapha Diakhaté day, waaw, maanaam troisième mandat bi ci boppam kon la doon di nga day ca seen jotaay kon la ko waxee ne seen TV. Vox Populi ne Moustapha Diakhaté day, waaw, ca biir émission ba kay, waaw, daal dina fay xam le ne président Macky Sall mi lee ñi nga xam ne kon nañ fee nekk di saaga waate ci biir parti bi day loolee waru caa ànd, waru koo cautionné. Benn ñaar dàq bi nga xam ne tam dàq na ko Sori Kaba nii, ah lam koy jural sa problème moo nar a ëpp fuuf lam koy indil ci saafara laa la wax. Yéeni kaa ngi ne dama ne la Moustapha Diakhaté day, waaw, te seen bi la yëkkatee kon kàddu yooyee. Yéeni kaay ma dama jàngi ne dama ne la Moustapha Diakhaté, waaw, dem na sax ba xam le ne man ñu dàq maa ñax maa dàq sama nga ñu nekku ca, il m'est égal d'être limogé, parce que nag man ba may xam président Macky Sall daa mënul woon a fale bay folli. La ilaha illallah. Waaye nag maa ngi koy gërëm di ko sant day ci wàccee bi nga xam ne nag wàccee na ma ko ni lée moom président man Diakhaté may wax. Benn ñaar maa ngi gërëm na président Macky Sall mi de ginnaaw ba ma boolee na ci ay mbiram ci 2008 ci biir affaire googee, gërëm koy sant ko lool ci lim ma boole it ci ay mbiram ci yorinu réew mi lee. Tribune yéene kaay ne troisième mandat ba day, waaw, waa Macky Sall mi lee est-ce que ñemee na fee wax waxeet? Xalaatuma ko de, parce que bilaay bi yoon nag dana wuteeg 2017. 2017 joojee nga xam ne sénégalais yi def ñoon dara, dañ ñëwoon nem bi Macky Sall ne damay jëlee mandat bi juróom-ñaari at yóbbu ko ci juróom-ñaari, te mujj gi mu wax waxe bàyyi ko ci juróom-ñaari at. Sénégalais yi def ñoon dara, dañoo toog. Waaye gis nga bi yoon bu Macky Sall wax waxetee fii, ah bilaay dana gasal boppam bàmmeel wala xaru la day xaru ko bu fi wax waxetee day troisième mandat. Waaw, te moom ci boppam kon moom moo fi toog xam le ne ko troisième mandat boobee moom amul sañ-sañ def ko. Walf Fadjri ne waa man réew mi ci boppam état bi laay laaj fi mu jëm. Source aané APR day, waaw, wataca wataca bisu altine day lay suul ay mbokam ña bokk ca moom te jamono joo xam ne kon gaañaa nga ca politique ba day, waaw, Le Soleil yéene kaay nee na moom président Macky Sall day mi ngi doon lancé les travaux du bus rapide transit BRT. Waaw, président Macky Sall ne Ndakaaru Njaay jël joob day dana neex a nooyi, neex a dund, neex a xool de ca, neex a bëgg de ca. Le Quotidien yéene kaay ne président Macky Sall kay dem ngeeg dikki gi gaaw lool, loolu la bëgg. Waaw, moom président Macky Sall ci Dakar Times samay gis-gis day mooy wàllum dem ngeeg dikki gi gaaw te nooy. Lii la fi Kor Marème Faye bëgg a tabax ab réseau de mobilité collective. Yéene kaay ma jamal jàngi ne BRT joojee day tey nag ma jox leen ci yéen commune lay jaar. Dana jaar ca commune Patte d'Oie, Grand Yoff, Dieuppeul Derklé, Sicap Liberté, Mermoz Sacré-Cœur, Grand Dakar, Point E Amitié, Fass Colobane Gueule Tapée, Médina, daal di yegg kon Dakar Plateau. Eh way Samba, évidence yéene kaay ne waaye ndaje ma démb Guédiawaye day ah ñaara nekkoon star ya de, Macky Sall ak rakam Aliou Sall. Eh way Samba, ca timis ga daa ñoom rek lañ doon gis l'attraction timis. Xam nga Aliou Sall moom coowal Timis Corporation joojee di wàllum pétrole ba, waaw, te koo juraloon ak giraawaali goo xam ne day kenn gisatu ko. Waaye démb day seen ni ko te ginnaaw nag bañ ko setalee, ah Aliou démb nee na saax daal di kon génn moom mag ja ca kaw. Yéen kaa gi ne même bu dee dañ ne dañ ko setal day ci coowal pétrole ba, waaw, ñu baree bari jàpp nañ ne Aliou Sall mi de maire Guédiawaye setul de. Déedéet, doy na li doy waar day laase fali ñu Aminata Mbengue Ndiaye day ca haut conseil ba. Waaw, Macky Sall am na problème de bu rëy. Gars yi nag dañoo yaakaar ni kon fal Aminata Mbengue Ndiaye ca haut conseil boobee daa yomb. Waaw, laas te yombul de, déedéet, parce que xanaa xamoo leen ne Macky Sall il faut mu am ku mu dàq ci conseil au conseil, il faut ñu éliminer kenn pour Aminata Mbengue Ndiaye mën a dugg. La ilaha illallah. Waaw, parce que loi bi day danee Ousmane Tanor Dieng suppléant bi nekk ci liste départementale bu Mbour moo ko war a remplacer. Waa ji Mamadou Mbengue lay wuyoo, Mamadou Mbengue, waaw, moo war a remplacer Ousmane Tanor Dieng. Kon Macky Sall il faut mu éliminer, sacrifier benn conseil. Lu ko mooy 151 la ñu nekk te au conseil 150 la. Cay way kan lañ nar a sacrifier? Looloo jara laaj. Li jara laaj kay source a nee na boo sàgganee day ay bakkan yu baree baree bare danañu rox maar day daal. Waaw, parce que nag ñeent ci grossiste répartiteur pharmaceutique yi nga xam ne ñoom.
Ñoo nekk Sénégal day boo sàgganee nag dootuñ fi indi kon ay garab. La ilaha illallah. Te douane bi ci boppam kon ñoo war a loolee. Douane bi daf leen di tuumaal ne dañu fi indi ay garab yoo xam ne day amuñ seen ndigal, autorisation. Te waaye ñoom na grossiste yi, waaw, nee nañ c'est faux, loolee nekkul dëgg, li loi santaane ci boppam kon la ñuy def laa la wax. Yéen kaa gi ne ginnaaw nag ba ñu amee kon ñaari audience ak ministre de la Santé, action sociale, waaw, dajawaat nañ ak directeur général douane day. Mais gis nga grossiste yi, waaw, nee nañu seen statu quo, mbir mi demul dikkul laa la wax. Source aané te nag amagum na ñaari laboratoire yu mag yoo xam ne rocceeku nañu laa lay wax nii ci marché sénégalais bi. Mar di tàgga ilaha illallah. Te am na yeneen i risque sax yoo xam ne am na ca ñi fas yéene ñàkk seenu liggéey, ñi nga xam ne tamit dañ leen a yoreel bor fay ñu leen, ak grève bi bailleur de fonds yi tamit ne message di daw. Waa garab moom bu amulee fu nit ñi jëm, looloo jara laaj. Waaye yow ana kan moo doon laajte kan mooy Ami Sarr Fall? Les ko yéene kaay ne université bi nga xam ne kon moom la doon jàngee day ca Paris la France, waaw, moom la ñu jox ren étudiante ba fa gën a xarañ, te ba mu fay dugg day amuloon benn sénégalaise laa la wax. Ñu ma daan woowee Ami from Sénégal, alumni of the year. Coupe boobu dee di raay bi buñ ko waree jëli ndaw délégation bu diis. Mais Ami Sarr Fall nag na xam ne délégation ba lu mu riis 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 riis, buñ fàtte ne suul gaz du ko teree xeeñ, te troisième mandat dañ ko fiy tere. Boo paree mën la tëjal.
FBN Bank bi def ay clientam.